Mbokk yi, dalal leen jàmm. Ginnaaw bañ leen nuyoo, di am mbégte saa su ne fii ci baatu xol bi, Dakar Live TV. Seen toppukaay nag ñëwati na, toppukaay yi indil leen rek mu leer, waaye tamit dem toppukaay ba mu sës indil leen ko, parce que yéen lañ fi nekkal te yéen ñu may doole bi ñu am tey. Moo tax nag tey ak kaa biñ topp ci wàllum showbiz la, waaye rawatina si li nga xam ne mooy musique bu Sénégal, particulièrement muy mbalax mi. Gis nañ ne si ay jamono yuñ toll nii mbalaxu Sénégal yëngatu na trop trop trop, ndax ginnaaw li nga xam ne mooy mbas mi di corona bi, artistes yi ñu ngi jéem a def bay seen waar, toog seen kër yi di bégal seeni fans yi. Waaye gis nañ ne affaire yi dafa bëri coow trop, bëri polémique. Gis nañ ne kii naan moo copier kii, kii moo collé, kii moo def lii. En tout cas, li ci am ba am daal mooy copie collé bi bëri na. Diw moo def lii, diw moo fuité lii, wala information bi nii diw moo ko sàcc yebbu ko fee. Lu ci am ba am mooy ne bëri na trop ci li nga xam ne mooy mbalaxu Sénégal ces temps yi. Li nga xam ne ci rap bi lañ ko doon gis, gis nañ ko tamit ci li nga xam ne mooy ci mbalaxu Sénégal, ndax gis nañ ne li nga xam ne mooy rappeurs yi dañ ko doon def seeni son, indi ay son thématique. Loolu lañ gis li nga xam ne mooy mbalax maan yi di ko def comme ay jamono ñi ko ni ko seen papa yi noonu defee, lu ci mel ni Youssou Ndour, Omar Pène, ki mel ni ki nga xam ne mooy Thione Seck wala keneen ak keneen wala Baaba Maal. Gis nañ ne dañ doon wóyal pour li nga xam ne mooy askan bi, waaye gis nañ ne loolu mun nañ ne ràññee nañ ko fu mu ne nii ces temps yi ci li nga xam ne moo nekk artiste mbalax maan yi nekk Sénégal. Gis nañ ne à chaque fois dañuy génne loo xam ne thème la te day neex a déglu. Waaye li ci am ba am mooy mun nañ ne ki nga xam ne mooy Bambaly Seck jot na def benn son tuddee ko yow, mu génnee ko, waaye mu si wax mun nañ ne mbëggeel la si wax. Ñu gis ki nga xam ne mooy Mandiaye Seck aussi def loolu tamit, tuddee benn son da ngay xaar. Gis nañu baatu olof yi dañ koy utiliser bu baax a baax. Da ngay xaar boobu nag, li ñu ci mën a jàngat ci ki nga xam ne mooy Mandiaye, mun nañ ne dafa sànni ay pic, te pic yooyu mu sànni am na artiste yu mu ko sànni. Waaye tamit ki nga xam ne mooy Sidi Diop ak Wally Ballago Seck, ndax foofu la coow li nekk sax, moom moo tax ñu ne tey ak cas bi foofu lañ koy toppee pour xooli ko, xam mbir mi nan la ak naka la. Ndax gis nañu ki nga xam ne mooy Wally Ballago Seck, bu mu génnee li nga xam ne mooy IPM, ginnaaw coow yi fi jot a am yëpp, xippil xool, Sidi Diop dafa ñëw ne gis naa, te olof moo ne xippil xool ñu ne la gis naa. Kon tey jii bu ne Wally ne xippil xool rek, am na peut-être Sidi Diop fu mu tonte na ko gis naa. Waaye gis nañ ne projet yi, macha Allah, sénégalais yi déglu nañ ko bu baax a baax a baax, te mbir mi mu ngi daw, ndax soo xoolee ci li nga xam ne mooy réseaux sociaux yi, kenn ku nekk rek yaa ngi déglu li nga xam ne mooy ñaari projet yi. Fan si kenn ku nekk ngi xëcc yëbbu sa boor. Waaye ñun topp kaa lañ wax, dinañ topp kaay na xool mbir moomu tamit jot liñ ci jot a dégg, mbir mi nan la ak naka la, ak fuite boobu ñuy wax am naam amul, dinañ topp kaa boobu pour xam. Waaye dafa am nag lu loo xam ne tamit dafa rax ci mbir mi. Gis nañ ni ki nga xam ne mooy Tarba Mbaye, doomu Grand Dakar bi, moom tamit ñu ràññee ko ci li nga xam ne mooy milieu showbiz bi, rawatina musique bu Sénégal ci mbalax. Moom kat ay jamono sax jotoon nañ ko fi jiiñ benn affaire ci li nga xam ne mooy événement Sidi Diop boobu amoon ca Five, ñu naan pompe à gaz bi Tarba la ak du Tarba ak lii. Gisoon nañ wax ji bëri woon na trop, waaye Tarba gis nañ ne tey nag def na benn affaire, annoncé benn produit bu mu war a génnee, mu tuddee ko ne ko da ngaa gëlëm. Olof Njaay nag da koy wax yow kat da ngaa gëlëm. Lan la ci table top Tarba jublu? Lépp lépp dina leer vendredi bi nii, incha Allah, la projet bi war a génn. Waaye lu ci am ba am mooy dafa am luñ ci def benn jàngat bu ndaw, comme ni ko sénégalais yi defee, peut-être def nañ ko seen xalaat, gis ko si seeni xel. Gis nañ ne ki nga xam ne moo nekk Tarba Mbaye, affiche am bi sax dafa nuroog affiche su Sidi Diop bi, te boo xoolee lu bëri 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 ci affiche yi am na loo xam ne nuroo nañ ko, te am na lu muy wax. Tey boo laajee infographie, ñoom dinañ xam lu fu may waxee bu baax a baax. Affiche yi nuroo nañ, te mel na ne genre tontu da say am. Waaye lu ci am ba am daal, moom ki nga xam ne mooy Tarba Mbaye daf ne da nga gëlëm, Sidi ne gis naa. Sidi moom dafa gis, Wally ne xippil xool, Tarba ñëw ne da nga gëlëm. Tarba kan lay tontu? Sidi lay tontu wala kan lay tontu? Waaye lu ci am ba am, bu ñu jàppee xoolaat, Tarba Mbaye dafa ñëw pour tontu. Nañ xool nag son bi tontu la wala dafa am fu muy teg lu muy teg pour artiste yëpp la koy tegal. Mais lu ci am ba am daal, Tarba nee na da nga gëlëm, te gëlëm bi nag incha Allah vendredi la ñuy xam Tarba lan la woy ak lan la teg ak mbir mi ak kan lay waxal. En tout cas fu mu ne nii mun nañ ne mbalax mi moom saf na sàpp, te gis nañ ne pic yaa ngi dalante entre artistes. Te buñ wax ji ñu gis nii nga xam ne li ñu gis nag, mun nañ ci jàpp rek li nga xam ne ki nga xam ne mooy Aliou Mbaye Der, macha Allah, jotoon na ko wax ay jamono. Nee na fu mu ne nii musique gu Sénégal nekkatul ay talent yi ma xamul, waaye fu mu ne nii clan la, mun nañ ne sax sow guerre la. Mu wax nag wax ju am solo. Mun nañ ne loolu am na fu mu ne nii. Gis nañ ne artistes yi, surtout ñi nga xam ne ñoo nekk génération Wally Seck ak ay ñi nga xam ne moo nekk Sidi Diop ak wala Tarba Mbaye wala keneen ku munti doon, génération boobu, li ñu ci mën a gën a jàngat mooy seen produit yi ñuy génnee souvent à chaque fois dafay nekk moo yoo xam ne nit ñi dañ ciy nekk di ci xel ñaar wala di xool, parce que boo xoolee xippil xool, gis naa, kay ñëw ne ko da nga gëlëm, ki nga xam ne mooy Bambali ñëw ne yow, ki nga xam ne mooy Mandiaye Seck ne da ngay xaar. Waaye li ci am solo ba am solo mooy xippil xool, gis naa, da nga gëlëm, ñett yooyu noonu xaw naa riime trop trop trop. Waaye da nga gëlëm bi kan lay waxal, dinañ ci am lu ñu leer. Waaye li ci am ba am mooy waxu Aliou Mbaye Der boobu jar naa bàyyi xel, ndax bu ñu nee musique mooy nga bëggal jaamu Yàlla yi, waaye tamit bëggal say fans, waaye tamit nga indi loo xam ne nit ñi dañ ciy mën a indi gindewu leer bu seen bët, ñu leeral bu baax a baax li nga xam ne moom la fi ñu nekkoon. Waaye bu ñu nee musique nag Jar na bàyyi xel bu baax baax li nga xam ne Aliou Mbaye Der jot na ko wax, moo ni musique dafa war a nekk loo xam ne da ngay bëggal say fans, waaye tamit leeralal nit ñi fu nga yoon bi nga xam ne dañ ko doon jaar te baaxul, en tant que porteur de voix nga indi ko. Waaye gis nañ ne nag mbir mi dafa am soow guerre, ñu wax ko ñu ñàkk koo wax, waaye lu ci am ba am daal mooy ne mun nañ def concurrence mais na rafet. Mais nag cas bi nag dinañ ko topp xam mbir mi nan la ak naka la. Bu dee nag ñoom dañuy def pour buzz ñu xam, bu dee de ñoom dañuy def pour guerre ñu xam, waaye lu ci am ba am mooy dinañ topp cas yi ci cas yëpp. Fu mu ne nii nag camp Tarba Mbaye ubbi nañ porte yi fu mu ne nii pour guerre, xamuñ nag kan la ñu guerre, mais cas bi dinañ ko topp bu baax a baax, indi leen information bi. Yéen ñi nga xam ne yéen ami internet Dakar Live, ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di leen wax leen wéy leen di abonné fii ci Dakar Live TV baatu xol bi, ndax Dakar Live day dem kenn du ko téye. Seen topp kaa la woon.